Salaamaaleykum Malick Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Malick Cissé Medina Parkha.
Waaw Ndaya, Waaw, maa ngi lay nuyu.
maa ngi lay nuyu.
Di la siyaar. Di la baal àqu si koor gi. Di wax ne maa ngi lay bàyyi xel bu baax. Mu nekk soxna soo xamante ni wax dëgg Yàlla àddina bi yëpp ñu ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la, da ngeen a baax.
Di la sant bu baax si rafetlu sa liggéey.
Merci beaucoup.
Boo duune sama jàkkaarle ak yow tey si laa la miine. Miin naa la si émission yi nga def yu bëree bëri, dama lay bàyyi xel ci jommet bi ak lépp looy def si Solution TV. Moo tax maa nga nekk jigéen boo xamante ni macha Allah. Yàlla bu la ca topp. Yàlla na Yàlla jàppale la.
Amiin, amiin.
Si liggéey bi ba nga gis sa bopp, parce que kontaan si sa liggéey. Moo tax ma am lu ñu métti.
Dëgg la.
Ma ñëw def déplacement parce que woowuma la.
C'est vrai.
Damaa jékki-jékki rek ni direct sa kaw.
Solution seen kër la.
Waaw, mu suñ kër la, mais sang bu moom fekk si suuf, sang bu ñaaw boobu boolem ak yow.
Dëgg la.
Macha Allah.
Macha Allah, merci beaucoup Malick Cissé, di la jaajëfal bu baax a baax a baax ak itamit sa dikk ci Solution TV. Malick, la moo nekkoon tànk yi?
Waaw, tànk yi daal mooy am lu ñu naqari trop. Ñun ñu nekk ci dañuy wax dëkk kaw gi. Parce que am lu ñu naqari, parce que ñun dañoo bokk ci réew mi.
Dëgg la.
Mais dañu am lu ñu naqari trop, muy lan?
La moo leen naqari?
Muy sàccam jur gi Ndaaya. Daf ñu sonal trop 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 trop. Te amuñu feñ fu ñu ko yuuxoo furul si majaay.
Ba du vol de bétail bi dafa
Vol de bétail bi daf sonal nañu trop. Maanaam métti métti bi foo ko natt rek weesu na ko. Suñu alal yu bëree bëree mu ngi dem. Di nga yeew sax nag am na si bin benn xarit boo xamante ni mën naa tudd fii turam. Mu ngi tudd Aliou Ba.
Aliou.
Mu ngi dugg Kër Matar. Kër Matar ba ak Medina Parxa même pas matul sax 20 mètres.
Medina Parxa moom moo nekk ci commune Darou Salaam.
Waaw, mu Medina Parxa moo nekk commune bi Darou Salaam, départemental bu Nioro, région de Kaolack.
Nioro, Nioro.
Nioro Dirib, effectivement.
Ok.
30 nagam lañ jël Ndaaya. La 5 janvier bi passé nii.
30 nagam lañ
30 nag. 30 nag.
Kañ? 5 janvier
La 5 janvier bi passé nii. 26 yu mag ak 4 sël boo ko boole muy 30 nag. Ndaaya ñu ne ko coppet yóbbu.
Loolu metti na.
Coppet am sën boo xamante ni man maa ko mag, suma rakk la. Nekk sën bu am jom. Nga jékki-jékki yóbbu 30 nagam ci réewum Sénégal gu métti gii. Ndaaya, est-ce que loolu mënul rey nit?
Dëgg la, metti na, metti na trop.
Loolu nag moo ma naqari, moo tax ma bàyyi suma yitte yëpp pour ñëw jàkkaarloo.
Mais li ngay wax nii, parce que wàllum vol de bétail, le président Diomaye addu woon na ci ba mu demee ca Kaolack.
Waaw, effectivement, parce que président Diomaye keroog waxoon si kàddum Kaolack ba mu demee foofu. Mu ni vol de bétail bi bu Tabaski jotee dañuy dem Mali wala Mauritanie. C'est kàddu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye si la jógee. Kàddum googu nag dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Ñu ngi koy ñaan daar daar nu mu gën a gaawee appliqué sàccum jur gi, loi bi ñu teg ko ci table ji, parce que mag mu fi.
Parce que waaw, voté Effectivement, ci régime.
Macky Sall wote woon na ko fi. Waaw, ci régime président Macky Sall. Léegi nag comme son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñu nekk ay xale yu ndaw jiite réew mi. Li ñu bëgg def si réew mën nañu koy def, mooy vol de détail ñu criminaliser ko lu mu gaawee daar daar. Man su ma soñoon sax tey ajuma la 14. Balaa minuit loi bi ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu wote ko gaaw.
Ñu appliqué ko.
Ñu appliqué ko nu mu gaaw gën a gaawee. Waaw, loi bi ñu appliqué ko parce que daf ñu sonal. Imagine tey Aliou Ba mi nga xam dañu jël 30 nagam. Man suñu dëkk Medina Parx ku ñëw Oustaz Tahirou Seck. Jël nañ fasam boo xamante ni depuis daaw 700 000 francs mayut la ko. Ba léegi nii gisut fasam. Sama mag bi ñuy wax Mamour Cissé. Ñoo bokk benn pap. Fasam boo xamante ni 750 000 mayut la ko, ñu jël yóbbu. Sama benn jarbaat ñu ko wax Iliman Cissé. 15 xaram lañ jël. Ba léegi nii fas da dem.
Mais ñi nga lim ñëpp ne dañoo jël seen ay jur, dem nañ xanaa demuñu ci yoon?
Oh non, xam nga balaa ngaa dem si yoon day fekk yoon li nga la jëlee nga gis ko.
Déet, mais nga dem ci yoon nga déclarer que ne dañoo jël sama jur.
Maanaam da ngay déclarer ba sonn, mais du am suivi. Mais waaw, mais li ma limal nii tay Oustaz Tahirou Seck ak Mamour Cissé si jamono président Macky Sall la, nekkul si nguuru Diomaye.
Nga dem porter plainte contre Déet, ak jamono bu mu mënti
Waaw, ak jëmu ji ma il faut damay leeral daal pour kuy déglu ko comprendre, pour ma leeral nit ñi quoi, parce que Madia dafa xaw a kii.
Pour ma leeralal ki nga xam ne day déglu.
Ok, wax nga dëgg.
Mais Aliou Ba moom 30 nagam yi ci régime président Diomaye la. Si ñu am si ñoom yaakaar bu rëy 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 nag.
Aliou Ba moom mu demul porter ci plainte conteste.
Non si moom Porte na plainte ba instant yi toll nii, li ma jot ci ay information ci moom Aliou Ba, jàpp nañ ci 13 personnes. Li nga 13 personnes yooyu, dañuy ñaan son excellence.
Te des na ñeneen wala ñooñu kese la?
Non, 13 personnes yooyu moom lañ jàppagum, mais dañuy ñaan enquête bi gën a xóot pour ñu xam réseau bi fan la ne. Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy ndey, xam nga ndey.
Waaw.
Dañ koy jàpp, ndey dañ koy jàpp nga rey ko, du dul juraat. Ñu loolu lañ bëgg. Bu ñu reyee ndey ba nga xam du dul juraat. Sénégal bu vol de détail bi ñu ko criminalisé, ku jël ñu tëj la, li la yoon wax, 2 at, 3 at, Sénégal day naat ak xar, Sénégal day naat ak bëy, Sénégal day naat ak nag. Kenn dootu dem Mauritanie, kenn dootu dem Mali, comme ni ko président de la République waxee ba mu demee, ba mu ñëwee Kaolack. Ñun nag ba léegi ñu am ñi nga am yaakaar si ñoom, ba léegi yaakaar tasul si ci.
Te Yàlla bu yaakaar.
Waa gis-gis bi nga xamante ni ñoom la amoon ci ñoom, ba léegi nii yaakaar bi tasut. Waaye daal saa yi ñun suñu problème daal yàkkamte nañuy wax suñu, ndax saa ñun dañuy xiif, te ku xiif moom raxasu lekk rek moom la bëgg.
Dëgg la, voilà, mu nekk lu am solo, Malick, ci wàllu vol de bétail boobu, ndax le président am nañu ci àddu te am nañu yaakaar ne bu yàgg dara ñoom dinañ am ay jéego yu am solo yoo xam ne dinañ ko def jëm ci boobu leen mbir. Mais yan problème ak yan jafe-jafe gën a duru itamit ca boobu lee ca gox ba?
Maanaam jafe-jafe bi nga xamante ni mu ñu si gën a yitteel.
Mooy ban?
Mu mbirum affaire eaux et forêt. Parce que ñu eaux et forêt, ñun dañoo dëkk Ndaaya. Ci kaw gi yor tool di bay, di yor sémmiñ. Xam naa li mooy sax xam nga koom déet.
Xam naa ko bu baax.
Yor sémmiñ dugg si àll bi di gajj fi nga war def tool pour roto ko ba mu set nga mën ko ji. Mais Ndaaya ñun nekkuñu Ndakaaru, ñun amuñu gaz, amuñu këriñ. Te léegi yow boo demee ci àll yi pour garam matt indi sa kër pour loo toggee, eaux et forêt dal sa kaw. Yàq moom baaxut. Waaye nañu organiser ba nga xamante ni tey man mii tey su ma
Waaw, ndax bois bi moom.
Non, d'accord. Mais xam noo gis rek dafa am yoon.
Kenn waru ko Mais je comprends, waaw.
Mais nit ki ñun yàq garab man ànduma si. Waaye Ndaaya nit mënoo ndëkk si àll, amuloo gaz, amuloo kër, mais Ndaaya fan ngay toggee?
Jaaxal.
Am na ñoo xamante ne tey.
Mais yaa ngi dénoncé lu am solo, parce que lii dafay baax yi tamit suñu autorités yi mën cee bàyyi xel.
Moom moo indi fii ci sa émission Solution TV.
Waaw, dafa am solo.
Parce que man dama yàggaa sonn si procès Ousmane Sonko Pastef depuis 2017. Maa ngi xeexal Ousmane Sonko, mosuma ko gis. Mosuma gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye, soxla mu la sax gis man. Xam nga lan laa soxla si ñoom?
Loo soxla?
Li nga xamante ni mooy luwaa réew mi, ñu bokk ci ñun ko kaw gi nekk ci àll bu ñu goree mat eaux et forêt ñu dal suñu kaw, suñu jigéen ñi isaan amul kenn koo xamante ni ñeme nga xëy jël saw sémmiñ yaa war dem si àll wuti matt boo goroo ji pour indi sa kër togg. Ñemewuloo ko. Soo ko defee eaux et forêt dal sa kaw. Am na si ñetti sareet yoo xamante ni dañ leen jàppoon temps yii passé Kaba si benn sarse matt boo xamante ni sarse matt bi ma jënd kër barki di maa ngi ko jëndee man 6000 francs, 1200. Mais sarse matt boobu ba leen jàppee ñoom dañ leen a fayeku sartement bu nekk ak fas bi 30 000 francs, 6000. Mais ndaay loolu loo gën a métti si àdduna am na.
Dëgg la, metti.
Loolu yëpp ñàkk organisation moo ko waral. Mais nañu organisé wu, nañu organisé wu ñun. Dëgg la nag, buur kenn du xeex ak moom. Ndax eaux et forêt ay takk dar lañ, dañ leen wala respecté, jox leen cër. Mooy li war. Man su muy wax damay wax ak xam-xam.
Waaw, parce que ñoom seen liggéey.
Sandra seen liggéey la ñuy def.
seen liggéey Voilà.
Moom eaux et forêt dañ leen fa teg, dañ leen dañu tam respecté leen bu baax nag, jox leen cër, ndax loolu la waa réew mi wax. Mais nag nañu organisé wu ba nga xamante ni teg ñu si loi yoo xamante ni dañ mën a fexe di gor ci matt mi indi seen kër du toggee, te ñun dem ñu bañ a yàq.
Ok, surtout loolu, parce que mais su ma la déggee ngay wax, Malick, on dirait que da ngeen jàpp ne dañ leen a fàtte.
Dañuy fàtte, maanaam waxuma la fàtte de, dañuy bàyyiwul xel ndaayaa.
Non, bàyyi nañ la.
Non, bu ñu fàttee sax day ne dañuy bàyyiwul xel. Te ñu dañoo bokk ci réew mi, bokk ci ñi nga xamante ni nag ñoo daqaa xeex pour réew mi jëm kanam. Ñun Saloum, façon développement bu jox ci réew mi, kenn jiituwuñu ci. Mais wala détail bu du mu wax Saloum kese, tout le monde fii Sénégal. Ndax Bawol ci la bokk, Kajoor ci la bokk, ndax ñi ñëpp ay sénégalais lañ. Maanaam sàmmkat ba nekk Kajoor ak sàmmkat ba nekk Saloum, ñi ñëpp ay sénégalais lañ.
Ñëpp ay sénégalais lañ.
Kon nañu boole ñun ñëpp, uuf suñuy président de la République, uuf suñuy njaboot, jàppale ñu suñu bëgg-bëgg. Ñun soxla ñu ndaay, ñun soxla ñu ko ñu may xaalis.
Dëgg la.
Ousmane Sonko, man soxlawuma sax mu may ma un franc. Xam nga lan laa soxla?
La soxla.
Sama ñaq bi nga xamante moom laay def ci fii Sénégal, jënd sama xar di yar, jënd sama nag di yar, ak sama mag di ko def, mu aaral ñu ko ba nga xamante ni képp ku ko jël yoon dal sa kaw. Ñun loolu lañ soxla. Ñun soxla ñu ko ñu may xaalis ndaayaa, ndax ñun mën nañu liggéey suñu bopp. Ndax nit ki waroo ko may jën, da nga ko war ni ñuy nappee.
Nappee.
Da nga ko waroon ni ñuy nappee, moom moo dem nappi indi di génn di jaay.
Doléance bi jàll na.
Waaye nag comme ni ma la ko waxoon ci biir émission bi, yaakaar tasagul ba léegi, mais amuñu ñu nekk ñu koo xam ne da ngay dem di rang ci bureau pour ñu recevoir la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour ma gis ko problème la ci man. Ousmane Sonko, pour ma gis ko problème la ci man. Ndax ñoom Sénégal yëpp yi dox ci biir mënuñu leen recevoir, loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Waaye fii lañ mën a jaar ci média yi pour ñu dégg suñuy message.
Te incha Allah dinañ ko dégg.
pour Jàppale ñu suñuy bëgg-bëgg yi nga xamante ni moom moo dox fii ci kaw gi.
Incha Allah.
Ndax réussir Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu amee ndam, ndamu Sénégal yëpp la. Waaye nag na góorgóorlu gestu ñu suñuy bëgg-bëgg ak suñuy jafe-jafe.
Incha Allah. Voilà, merci beaucoup Malick, di la jaajëfal bu baax a baax.
Waaye maa ngi la sant bu baax, di la gërëm Ndaya, ci Solution TV, macha Allah, kontaan nañ bu baax.
Macha Allah, Solution TV pour askanu Sénégal la. Kon képp koo xam ne rek am nga lenn loo xam ne métti na la sa gox ak fu mu mënti doon, mën nga ñëw fii ci Solution TV, wala itamit nga jël ñu par appel, wala ñu jël la par appel, nga daal di wax la nga xam ne moom mooy seen jafe-jafe, wala képp koo xam ne gis nga lenn loo xam ne jàpp na wala yoon la pour ñu dénoncer ko rek, mën ngeen ñëw woo ci 77 250 16 61, 77 250 16 61. Boo leen ci woowee rek, incha Allah di ngeen ci jot. Te Solution TV tamit day déplacé wu ba fa nga xam ne rek fa ngeen nekk ngir daal di wax la nga xam seen mooy seen doléance. Di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel.